Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Leen ak jàmm, yéen ñi safoo di seetaan Les Talibé Sonko TV. Woy leen di abonné, di like vidéo yi, di sem di partager. Ngi ñaanal nag président Ousmane Sonko nag, Yàlla may ko jàmm te mu génn fee mu nekk rek. Mbébét bi am ci Sénégal rek, Yàlla mottali la ko rek ci jàmm ak salaam. Ñu woyandi leen rek ci xibaar mbirum rek ki nga xam moo di Juan Branco. Ginnaaw nag moom nag ba état bu Sénégal rek waxoon na amal nañ ko li nga xam moo di mandat d'arrêt, mu ñëw rek dugg ci Sénégal na fi sarax nag, kenn xamoon nag fu mu jaar. Moom nag Juan Branco nag, ñoo ngi jot ci ay xibaar daal na mujje rek nana ko arrêté fa nga xam moo ci waaxe Maroc yi. Ki nga xam moo di Juan Branco, ginnaaw nag ba mu ñëwee fii nga xam moo di Sénégal nag, ci conférence de presse ba nga xam moo di avocat yi nga xam moo di Ousmane Sonko yi, moom Juan Branco sax si la bokk. Maa nga jugee fële woon nga xam si moo di ci réewum France. Moom nag Juan Branco, ñoo ngi xamal ne daal arrêté nañ ko ci waaxee Maroc yi ba indi ko fi nga xam moo di Sénégal. Mais daal amuñu xibaar bu gën a wér te wóor rek na instant bi nag ñëw na fi nga xam moo di Sénégal, mais dee leen ko toppal ba am ci lu wér te wóor daal ñu indil leen ko ngeen xamee ko noonu. Na Juan Branco nag, ko xamul, moo ngi jóge woon ci nekk nag avocat ki nga xam si moo di Ousmane Sonko rek ci mbirum ki nga xam si ne moom moo di kii di Mame Mandiaye. Moom nag Juan Branco nag mu defoon ci ay révélation yu yaatoo yaatoo yaatoo. Ginnaaw nag bu ñu jugee ci mbirum Juan Branco nag, ñu ñëwaat ci détenu politique yi nga xamante ne si ne nag instant bi moo ngi lëmbe fi nga xam moo di réewum Sénégal, ndax lu toll nag plus de 700 détenus politiques yoo xam si ne ñoo ngi ci biir kaso bi. Mu nekk nag loo xamante ne si ne nag doy na wax trop trop trop. Nag ñu ci bari nag ñoo ngi leen di jàppee nag ci événement ki nga xam moo di Mame Mbaye Niang bi ak événement Adji Sarr yi. Ci bari nag si leen jàppee, arrêté leen. Ginnaaw nag yóbbu leen fële nga xam te moo di ca ndungu seen. Bëri na ay jeunes trop trop nag, 700 prisonniers, loolu nag bari na trop. Ginnaaw sax seen njiit li sax woote woon na li nga xam moo di grève de la faim, muy Ousmane Sonko, te mu jiite leen. Moom nag ki nga xam moo di président Ousmane Sonko nag, grève de la faim boobu nag woote woon na ci détenu politique yëpp nag, am na ñoo xam si nag tàmbali woon nañ ko. Moom nag détenu politique yi ne lu ëpp nag 700 détenus politiques nag nekk li nga xam moo di prison bi nga xam moo di Rebeuss nag ak bépp prison bu nekk ci Sénégal nag. Mu nekk nag loo xam si nag ñu ci bari ñoo ngi fare ci parti bi nga xam moo di parti Pastef. Li nga xam si nag moo di détenu politique yooyu daal amaloon nan sax li nga xam moo di grève de la faim, di naqarlu tamit jàpp gi nga xam si ne jàpp nañ ko seen leader bi nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñoom détenu politique yooyu, ñoom nag ñoo ngi xeexal li nga xam si ne moom moo di seen réew rek ba nu jàpp leen ci ginnaaw nag ay manifestation yi nga xam si nag amal nañ ko ci bépp waxi Sénégal daal, si la leen rek daati jàppee rek làq leen li nga xamante ne si ne nag moom moo di jant bi. Ginnaaw nag ba nekk xeexal seen réew rek pour man leen cee defal ki nga xam moo di ci njiit di Ousmane Sonko rek woote woon nag li nga xam moo di résistance. Résistance boobu nag la ñuy jàll ci ki nga xam moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko. Moom daal moo ngi ci rek ba tey, ginnaaw nag bi mu wootee li nga xam te moom moo di grève de la faim, bépp détenu politique boo xam se nag yaa ngi ci biir kaso bi, ñu tëj la ci lu dul yoon daal, moo ngi lay wax rek na nga amal grève de la faim. Grève de la faim boobu nag, bañ a lekk bañ a naan nag, Ousmane Sonko nag néegi di 7 fan daal, muy 7 jours daal am na ko lekkul naanu rek ci grève de la faim, muy am nag ak njeexital ci wér gu yaramu ki nga xam se ne moom moo di kii nii di président Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ba mu toogee une semaine yoo xamante ne si ne moom moo di semaine bi Yàlla, 7 fan yoo xam seen lekk ko naanu ko, mën naa am ak njeexitalu wér gu yaramam. Ginnaaw nag moom nag Ousmane Sonko nag ñi ngi ko xamee nag ñuy jot sa ay xibaar sax na ñu ci bari taxaw analyse na lii muy def nii, lii lépp daal Sénégal rek moom moo ko ñor te moom rek moo tax lii ko dal nii rek dal ko. Moom nag Ousmane Sonko nag, ginnaaw nag Maître Ngagne Demba Touré sax génnoon na wax na daal Ousmane Sonko na ngeen ko gaaw libéré, ginnaaw nag mën nañ ko faagaagal. Moom nag Ousmane Sonko nag poste bi mu mujjee woon a def rek moo ngi woote waatoon ba tey li nga xam moo di résistance. Résistance ginnaaw nag li nga xamante ne si ne nag xeex bi moo ngi koy continuer fa li nga xam te moo di ca prison. Noonu rek la mën a xeexee. Moom nag Ousmane Sonko nag di wëyal xeexam nag ci ginnaaw nag Macky Sall ba mu ko téye àjjuma ba léegi nag bale passé ñu jàpp ko rek yóbbu ko fa li nga xam moo di ca nungu sin. Nungu sin boobu sax parti bi nga xam si ne moom Moo di Pastef dugg ci na ci, ndax parti bi baal ginnaaw daal bi nga xam moo di ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal génnee ab bataaxal ne dañuy tas parti bi nga xam moo di parti Pastef. Bataaxal boobu daal wàcc na ba officiel na, ndax daal lu yàggul dara rek bërki démb xuma démb leen jot rek information na bind nañ kayit daal yóbbu ko fi nga xam moo di fii nga xam si moo di vice deuxième secrétaire bi di ki nga xam moo di Birame Souleye Diop, bokk ci parti bi nga xam moo di Pastef. Jox nañ ko këyit bi wan ne daal ne parti bi nga xam si ne moom moo di parti Pastef daal instant bi daal existul, ndax mujj nañu ko tas. Ginnaaw nag ñu ngi koy tuumaal ci ay wàllum terroriste, mooy ay attaque, ay xeex yoo xam si nag manifestation bi am ak ñi fi am ñëpp ñàkk seen bakkan nag, lépp rek ñu këpp ko ci parti bi nga xam moo di parti Pastef. Ginnaaw nag si leen ko jaaree rek daatu koy tëj. Ci tëj boobu ñu ko def daal ci leen jàll rek ci Pape Alé Niang, moom nag njiital Dakar Matin bu mag bi nga xam moo di njiital presse bu Dakar Matin investigation bi nga xam moo di Pape Alé Niang. Moom nag ginnaaw nag ba mu nekk woon ci kaso bi amoon grève de la faim daal ba nu mooy ko liberté provisoire, Pape Alé Niang nag delluwaat na ca nungu sin ba nga xamante ne si ne nag instant bi daal moo ngi amal sax li nga xam moo di grève de la faim, comme nag ni ko njiital Pastef di Ousmane Sonko rek wootee rek. Moom nag ki nga xam moo di Pape Alé Niang nag grève de la faim boobu nag instant bi moo ngi kay amal ba ñëpp sax na instant bi nag moo ngi jéggi dayoo. Ginnaaw nag njiital Dakar Matin bi nga xamante ne nag day joxe ay information ci li nga xam moo di nguur gi ak ci actualité bu am. Ginnaaw nag ñoo ngi ko jàpp ba nu téye Ousmane Sonko ci altine gi rek, moom nag ci leen ko jëlee. Moom nag Pape Alé Niang, ginnaaw nag moom ba muy fësalee rek ay xibaar ci nguur gi ak ci Ousmane Sonko nag di joxe ay information, moom njiital Dakar Matin gi nag arrestation bi nu ko def daal naqarlu la koy def rek ba mujj am li nga xam si ne moom moo di grève de la faim boobu nag moo ngi commencé métti ci moom, ndax moo ngi commencé grave wu. Ginnaaw nag résistance bi nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko, résistance boobu nag ki nga xam moo di Ngagne Demba Touré nag ku ko sa dëgg rek ne ko sa mas sax, ndax daal moom daal mu ngi koy amal. Ginnaaw nag ba nu tëjee jiitam li nga xam se moom moo di Ousmane Sonko, moom daal moo ngi def lu man rek di def li nga xam moo di ay déclaration yi nga xam se nag moom lay def di dal ci kaw ki nga xam se ne moom moo di président Macky Sall. Nag moom maître Ngagne Demba Touré nag ginnaaw nag moom résistance bi nga xam moo Ousmane Sonko woote na ko nag moo ngi ci di dem ba jeexal. Déclaration bi mu mujjee def sax moo ngi ci artu nag sénégalais yëpp rek, wax na rek boo leen takkul jug daal pour ñëw daal résistance génn ci mbedd mi xeex du samay wax, waxi maître Ngagne Demba Touré wax na daal ki nga xam moo di Ousmane Sonko daal mën nañ koo faagaagal, muy mën nañ koo rey. Maître Ngagne Demba Touré moom moo ko wax. Ginnaaw nag bi nu ko sax ñoo ngi dégg ci ay information mooy page Facebook am boobu di Nathalie, moom daal posté ci Facebook nga sax wax na maître Ngagne Demba Touré jox nañ ko ab convocation mais dafa daw, mais daal du yàgg dara rek ñu daatu koy jàpp ràpp ci kaso bi. Jàpp ràpp boobu nag ñu def Ousmane Sonko, ki nga xam si ne nag moom moo di xaritam di àndandoom muy Guy Marius Sagna, moom nag démb Assemblée nationale daal ku ko fa dëgg rek ne ko sa masa ci biir dàggan sa, ndax wax daal wax na daal comme ni mu koy faral di waxee daal Sonko da ngay bokk te Macky Sall doo bokk. Wax ne nag Ousmane Sonko nag ginnaaw ma nga fale moo di prison, ndax nee na mu baal moom li mu dugg prison daal kenn xamul rek lu mu toll, te moom daal prison rek jaamu Yàlla la, ndax soo fa duggee daal da ngay gën a wéet ak li nga xam moo di sa borom, gën kaa mën a jaamu. Wax na nag Ousmane Sonko daal li mu nekk nii rek dina ci génn, ndax xeexal Sénégal rek moom rek moo ko tax a jóg. Te Ousmane Sonko nag mooy cinquième président de la République bu Sénégal. Jàll nag Assemblée nationale démb nag dëbba joona rafa joona, ndax daal Assemblée nationale ñu ci bari sax ab dàgg sante, assemblée na dàgg sante lana ko tuddee. Ginnaaw nag moom bu amee rek ay xuloo rek lan fay dégg ak i dàgg sante, ndax daal ñi xam moo di waa PUR ak Pastef ak i Benno yi jubawun benn yoon, ndax ku wax rek tudd Ousmane Sonko rek waa boor bële daay dañuy mer trop. Ginnaaw nag ba ni voté nag ki nga xam moo di luwaawu Khalifa Sall ak Karim Wade daal pour ñu mën a bokk rek ci li nga xam moo di élection présidentielle yi 2024 yi. Loolu nag am na ñoo député yoo xam si ne daal nanguwuñu ko voté, ba tax na nag ki nga xam moo di Guy Marius Sagna daal fësal fa ay kàddu di wax ak ki nga xam moo di Antoine Félix ñàkk jom na ko daal yow dal leen a jox réew mi ngeen yoral ñu ko ci lu baax, mais waxuñu leen ngeen jox ngeen yor ko ci lu ñàkk fayda. Woy leen di abonné, di like vidéo yi.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis,